Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Digalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Ahmadou Mokhtar, xalif Cheikh Moustapha al Karim, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Sëriñ Mbàkke Madina, yëkkati kàddu cant yu ànd ki ngërëm jëm ci jullit yi ak taalibe yi, di leen masawu ci COVID 19 bi, di ñaan ñi ci wopp wér, ñi ci faatu saa borom xaare leen àjjana, musal ci kum dalagul. Di leen fàttali bisub màggal ba ñu baaxoo defal Sëriñ Mbàkke Madina, 25 fan ci weeru korité, 17 ci weeru juin 2020. Balaa bi tax na sëriñ bi di sàkku ci mboolem jullit yi, njabootu Sëriñ Mbàkke Madina ak taalibe yi, ku nekk defe ko këram ci jàng Alquranul Karim, xasida, istixfar, salatu ala nabi ak bernde. Di ci soññ daaray Alquran yi, daaray kaamil yi, mu yéene yol ba Sëriñ Mbàkke Madina ak njabootu Xaadim Rasul ak taalibe yi. Mi ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Sëriñ Mbàkke moom Moustapha sang ba satub Mbàkke ak ndaam xanaa doy na cër. Sëriñ Bamba maamam da koo teel a fal ci biir lambi baayam la xëy doone mbër. Di koy sang ak yaaramam jaawaral mu fonkoon sëriñ ak sunnay sàmm ngor, saxoo jàng xuraan, di woor tey julli la daa def bëccëg tey fanaanee si kër, da daa jokki mbokkam, jubóog ay dëkkam, di tarbiya dongaam ya ak ñii mu jur. Sëriñ Mbàkke Madina Yàllaa ko may te biir ak biteem doon njariñ mësta lor. Wilaayaak wayaf gaak wayam gaa waral mu doon bambulaan mësta nëx mbaa mu fer. Na buur Yàlla dollil ko leer ak ngërëm, jabootam gi nañ gudd fan teg ca wér. Na dongaam ya am jàmm, wér, gudd fan, fajuk aajo, wër sëg te ful seeni cër.
Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.